Asalaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Beneen mbégte la jàkkaarloog yéen. Tey nag ma daal di ñëw daal di seet si ki nga xam ne moom moo di Pendo Guissé, fas yéene ko nuyu bu baax a baax, waaye tamit baalu ko ak ci bisu tabaski bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Xam nga ne nag bu ñu ci yeggee dafay baax lool ñu daal di seeti ñi nga xamante ni ay porteur de voix lañu, waaye tamit rawatina ñi nga xam ne saa su nekk dañuy bégal askan wi. Ñu fas yéene leen nuyu rek, ñu daal di baalu ak, joxe tamit li nga xam ne moom moo di ndéwénal bi. Pendo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Dakar Live. Ah, kon du ma wax DL.
DL mukk.
DL kon damay bàyyi boobu. Donc damay wax asalaamaaleykum waa Dakar Live, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sang-sang yi, di sant bu baax a baax suñu wasila Serigne Babacar Sy Sidi Fagay demam ci jawaar, sant waa Sénégal, waa àdduna yëpp, ah, di sant tam waa Gambie tam, Gambien yi, sama xarit yi. Maa ngi wax yéen ñëpp asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Pendo, ñaata attaque nga yore? Ndax sànq ba tey maa ngi lay dégg nga naan attaque, attaque.
Waaw, xam nga man dama ànd ak ay nit yoo xam ne tubaarkàlla masala, duñ ma bàyyi benn yoon. Bàyyi ma du kan, xam nga du ma bàyyi ma dem. Tubaarkàlla masala, à tout moment damay simbar njëkkuwaat, dama jógee Norvège, sama yaram tàng.
Bu yaram bi tàngee.
Waaw, ci Gambien yi laa jógee, tubaarkàlla. Fi mu ne nii mën naa sol 15 yére yoo xam ne du ma réfléchir.
Mu ne?
Maa la wax loolu.
Te lépp lu bees.
Ñaw yaa nga teg a tàq nag. Man benn yoon laay sol yére. Tubaarkàlla, sama jaam ñi bëgguñu sama yére rek, waaye bu ñu bëggoon sama yére, tubaarkàlla. Waaw, sama jaam, man dama am jaam boo xam ne dama ko bëgg a rey taaw.
Moo tax ngay góob rek di teg.
Voilà, dama am ay jaam yu baax, tubaarkàlla, jaam yu riis. Waaw kay, ma am nag benn jaam bu ma sonal lool, ku lakkale taaw. Waaw, mu fa lakkale.
D'accord. Alors tabaski bi noo ko dundee? Xar am na, waaye dëkk bi metti na. Nan nga dundee tabaski?
Waaw, tabaski bi dañuy sant Yàlla comme tabaski yëpp rek. Xam nga nag, tubaarkàlla, bu for yombee sëgg jafe. Donc comme tabaski yëpp rek, parce que tamit ku nekk loo lekk rek xamal ne lii nga war a lekk, du dëgg.
Surtout loolu.
Donc man dama bokk ci ñu gëmee noonu Yàlla. May wax ne journée bi su ma amee 5000, jour boobu 5000 laa waroon am. Man noonu laa mel, noonu laay fonctionner. Man sama idée moom mooy tey 1000 de laa am journée bi yëpp, ma ne lii mooy sama wërsëg tey. Ku nekk lu mu am rek mooy wërsëgam, du dëgg. Tey jeex na, tabaski bi jeex na. Lu ci waay defoon tey, bu dee lu metti la wala loo munul woon, après da ngay sonn. Donc lu waay def rek da nga def li nga mën.
Nga cay leb.
Voilà, non, bul jarul leb nag.
Cay yenu.
Jarul leb, jarul yenu, parce que nag kenn xoolatul kenn léegi. Tabaski, je me suis dit que farate bi rek la ñuy def, waaye nit ñi démystifier nañ yu bari.
Surtout.
Donc artistes yi rek ngay gis peut-être ñu ne ci internet bi, mais bon, tabaski léegi amatul ambiance yi mu amoon bu njëkk. Bu njëkk da nga daan gis koñ bi lëmm, ñëpp dañuy sol ay yére, ku nekk di xaar sa morom, ku nekk di xaar sa morom génn.
Ba tey su nag.
Mais léegi yooyu amatul. Léegi ku nekk sa bopp ngay bégal, ku nekk da ngay sañse pour bégal sa bopp, du dëgg.
Dëgg la. Surtout am na solo. Alors Pendo, noo gisee tey dëkk bi ak actualité yi nga xamante ni moom lañu ci nemmeeku, bokk ci actualité politique, ndax gis nañu réew mi ak ni nga xam ne la doon doxee jamono ji ñu weesu. Nga nekk jigéen te ku ne xam ne ni jigéen bu nekk da ngay dégg yaay. Ñu gis nag ay sénégalais ñàkk ci seen bakkan, mu nekk lu métti lu nga xam ne sénégalais yi dund nañ ko quand même. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, man nag damay wax rek ne Yàlla rek la, lépp lu am rek Yàlla la. Man waxi politique du ma ci bari lu may wax, parce que man kenn ku nekk sa bopp daf la doon misaal.
Dëgg la.
Man sama politique rek laa, ci sama politique laa ne, mooy ne ci sama yoon, du dëgg. Sa man gouvernement fayuma, donc su ma ci waxee ak ma bañ a wax yëpp du benn. Te boo non boo ci waxee, xam nga Sénégal dafa metti.
Mais am nga jàngat tey ci xale yi ñàkk seen bakkan ci réew mi? Loolu.
Donc soo waxee jëm ne ñu gisee ko neneen, nga wax jëm ne ñu gisee ko neneen, te man damaa talul kenn ku taf sama photo di ma saaga nday, du dëgg. Donc dañ ne ci jàmm rek, te fekk dara fekkuma fi, nekkuma fi woon.
Mais tey
Moo tax man xam nga dama dul seetaan actualité.
dara la fi fekkul
Man waa dara fekkuma, man lu ma dara fu ma dara fekku rek du ma ci wax, sama nekk ci billaay.
tu vois. Mais Pendo, quand même tey boo demee ba porteur de voix yi ñu ci bëri di ragal wax, mais lan moo tax loolu?
Porte de ñëppay ragal a wax, ndax ñun dañu am yaay di ay gor dëkk fii.
Waaw, torop.
Saaga yi dafa metti, ku bàyyiwul kilifa diine yi doo ma bàyyi man,
Déedéet.
du dëgg. Du ma xas Macky Sall, du ma ko xasee ñu tëj ma ci kaso bi. Voilà, après ma wax si feneen ñu saaga maay ndey, du ma ko def. Je préfère rester digne, noppi ba pare toog di seetaan.
Mais est-ce que réew mi tey war na mën a toll foofu?
Ah non, mais nag du ñu saaga nag, ay gor lañ nag.
Parce que xamee wuñu woon Sénégal loolu.
Déedéet déedéet, dañ lay saaga, sosal la, wax laay wax yu rëy, taf sa photo, ngay jooy, say mbokk di jooy, sa yaay di jooy, say rakk di jooy, neexul ci xol. Sama yoon nekku si daal, moo gën a gàtt.
Mais habitude boobu xamee wuñ ko woon sénégalais quand même. Bu ñu demee tey bay gis yeneen jikko yoo xamante ni yaree wuñ ñu ko woon, meluñu ko woon, suñu ay doom xamuñu ko woon quand même, est-ce que amul leneen lu dolleeku su ñun lu nga xam ne bokkul woon ci ñun?
Waaye mais ku nekk na nga yar rek li nga yar, ku nekk na nga yar say doom te téye say doom. Restez chez vous boobu ñu doon wax ci corona bi, moment bii la xew, restez chez vous.
Jamono Covid.
Covid bi mu amee dañ na restez chez vous. Instant bi lañ laa soxla man, restez chez vous. Man daal maa ngi sama vous, man toog.
Man sama vous, man Yàlla damaa dimbali sax ba yu bari suy am duma fekk. Man xam naa dama juwaatloo, man xam naa ni sama téere bi ma takk, téere juwaatloo bi ma takk pour fii baax na, bu baax la waa, parce que man moment bi may génn réew mi di dem si la yu bari di xew sama ginnaaw bi mooy ñaari yoon yoo xam fekkee ma te Yàlla bu ma fekkee dara, parce que dama ragal.
Bu baax la.
Waaw, restez chez vous daal, ma resté sama vous man, maa ngi sama vous man.
Mais dafa mel ni gars yi jamono ji coowal CPI bi xaw na yëngal réew mi, parce que ñu bëri dañu doon yëkkati ay kàddu di wax ci mbir mi.
Luy loolu, luy CPI?
Ku ci mel ni Khadim Samb, dégg nañ ko kàddu yi nga xam ne waxoon nañ ko, dégg nañ ñu bëree bëri ñu nga xam ne dañ doon wax di rectifier waat seen ay wax. Est-ce que du tey Cour pénal international dugg gi mu dugg ci cool yi moo tax sénégalais yi koo dékk micro mu daw?
Waaw, léegi man tooñ nga ma, man mi déggul français. Cour pénal international bi nga wax, man xawuma ko. Xanaa kon man maa noppalu. Man fi mu toll nii xoolal, booy wax ak man nii, pour man Turquie laa nekk. Ma xam lu ma dal, dama am fuite de mémoire. Xaw ma ndax sénégalais yi di ngeen ma ko baalam déet.
Lan nga nekkoo ci réew lu tax?
Waaw, xam nga lu tax? Serigne Babacar Sy rek laa gëm.
Ndeysaan, waaw.
Bi réew mi di am ay jafe-jafe, fekkuma fi, man mi ngi ma fekk Norvège ma toog. Yaa ngi may dégg? Ma def ay escale nag yu metti yoo xam ne 22 heures laa def, 22 heures de temps laa def Turquie. Fi mu ne nii pour man yow Turquie nga nekk. Man mémoire réfléchir gu ma sama mémoire.
Ndax ni nga solo nii.
Non, non, man la sama mémoire nekk Turquie. Xam nga 22 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, ah midi, 1 heure, 2 heures.
Waaw, bari na, bari na. Ah, bari na.
22 heures de temps laa def man escale aéroport Turquie si billet bu jaxasoo. Est-ce que yaa may dégg?
Loolu metti na.
Sama mémoire dafa jaxasoo. Man mii di wax ak yow nii, sénégalais dañ ma koy baal nag, mais sama mémoire, man mii di wax ak yow nii, fi ñu toll nii bu mémoire Turquie bi moo nekk ci man ba tey.
D'accord. Kon lépp lu fi mënti xew ci mbirum politique yëgoo ko?
Fekkeewu ma ko, fekkeewu ma actualité yëpp, fekkeewu ma dara. Maa maandu billaay. Xam nga lu tax bëgguma fekkee?
Yaa fekkee nag, lu tax bëggoo fekkee? Loolooy coow li.
Alaaji Maalik xam na ne bëgguma Màkka, Màkka, Màkka.
Mais Pendo, kañ nga ragal?
Déedéet, ragaluma. Jamono ni mel. Gisoo léegi ku yor paaka daw wuti imam.
Waaw waaw, loolu dëgg la.
Waa, ku yor paaka daw wuti imam, xàcc jam, firi jam. Waa léegi kooku noonu li mu def noonu dama koo xam. Man duma ragal Màkka.
Dëgg la.
Màkka gi mu bëgg a dem dëkki, ma di leen ko wax, gëmu leen ma. Ay waay, billaay, bu ñu soppi woon constitution bi def indi bu Màkka, barki Serigne Babacar Seen journaliste yi ngeen neex la, ndax man ngeen di seet. Kon ma wax li ma saf.
Waaw,
Waaye constitution bi changé gun ko.
arrangé wu la.
Non, bii arrangé wu ma, moo tax ma bëgg a dem Màkka. Bu doon Màkka la ba léegi nii toj naa réew mi. Waaye xam nga Màkka, Màkka, waaw, Màkka ba foo waxee dëgg du defu leen dara, du dëgg.
Boobaa nga sañ a wax. Waaw, waaye réew mi boo ko fi waxee
Fii boo ko fi boo waxee dëgg bi dëggantaan ñu saaga la, nga wax dëgg bi dëggantaan ñu tëj la.
ñu wër la. Ah,
Ñaar yooyu fi ne, tëj ma la saaga. Léegi nag boo bañee yooyu yëpp daal la, xam nga nooy def?
muy lu metti. Waaw.
Maandu. Fekk man dèjà fekkuma fi sax. Xanaa man sax su ma waxee daanaka xanaa dama naan damaa seetaan.
Waa léegi jigéenu talaatay ndeer yi nag, ah, talaatay ndeer yi xanaa bokkatoo ci?
Yeneen la Talaatay Ndeer.
Waaw
Waaw, moom xam nga Talaatay Ndeer nag histoire la.
waaw.
Talaatay Ndeer, ay góor ñoo ñëw dugg ci dëkk bi di néewal doole jigéen ñi. Fekk góor ñi dem tool, jigéen ñi sol seen yére jëkkër yi dem xeex ak naar yi. Du yaa ngi dégg?
Bu baax.
Bi ñu wàññeekoo, mbaxane kenn ki wadd, ñu xam ne ay jigéen na leen doon dàq. Ñoom tam ñu wàññeeku ne ñoom ay jigéen duñ leen humilier. Ñu dem, buñ demee ñoom tam ñu ne ñoom it duñu nangu ay góor ñëw di leen def naka sa dul noonu baa di leen jàpp jàmm. Seen deret moonu ko mooy waala waala yi. Lii moo indi ñu dugg si néeg, taal ko si seen kaw ba néeg ba fay, ñu jaar fa ñameeg dee. Yow tam loolu jigéen yooyu amatul léegi.
Waaw,
Léegi lacrymogène danga koy ay kii nga koy def de, dangay mel ni Ami Mbàkke Caam lan lacrymogène dafa am poobar.
di ñaale mbir mi.
Yow poobar la am, poobar bu mokk ak xorom bu mokk moom la nu boole ak ndox limon. Li ma yëg man fi ma ko nooyee sama booru kër,
Grenade yi.
grenade du mooy lacrymogène wala bokkul?
Waaw waaw. Nu mu tudd?
Benn la non? Waaw, bu njëkk ba grenade lañ doon wax. Léegi li tax ñuy wax lacrymogène wala dañoo civilisé?
Waaw, benn la rek. Dose yee gën a fort.
Grenade moo xewoon yaay.
Dose yi.
Léegi lacrymogène la ñuy wax, dafa gën a civilisé.
Waaw, dose yi.
Dosage bi la poobar bu mokk ba la ñu yokk, xam naa moo tax ñu def lacrymogène. Mais man bi may njëkk xam kii mooy temps grève, ay dañ naan yow sànni nañu grenade. Mais léegi man comprendre tuma lacrymogène laay dégg.
Léegi daw.
Xaw ma dafa gën a civilisé, xaw ma. Man dama foogoon ne bokkul, dama foogoon ni grenade ak lacrymogène du ñu benn. Mais xam naa ni boo moytu lacrymogène yi moom am na poobar bu mokk moom.
Waaw
Lacrymogène mooy indi saxaar, grenade mën na exploser.
Ma ne man li ma nooyi man poobar bu mokk la, parce que da ngay nooyi di tissooli, say ñandaxit di génn, say rangoñ di màcc.
waaw.
Barke Alaaji Maalik.
Kon buñ la doon fay milliard demoo ci manifestation?
Non, man nag dëgg dëgg nag dama nuru c'est que déjà mënu ma daw.
Milliard. Waaw.
Dama lay wax te lacrymogène foo ko gis nga gis ku daw comme kilifa ngay seen mu daw sàkkantuma ak man te man mënumaa daw moo tax deew ma.
Tànk yee bañ.
Dama dawul rek man daal ba pare heure yooyu yëpp buy am du ma fi fekk. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal daal mais man moom xam naa ne jiwaat loo bi xaw ma kan moom ko defaral mais xam naa naa dem def lu waat ci.
Waaye sa mbokk la daal.
Waaw, xam naa ni sama mbokk la, bëggal na ma jàmm ak salaam. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal rek waaw.
D'accord, amiin yaa rabbi. Alors Pendo, duñu toog ak yow ba jóg te duñu wax ci actualité yi, parce que gis nañu li nga xamante ni moom moo jot a xew ci réew mi quand même, muy ay coowal ay audio, mu nekk ay audio yu xaw a doy waar yu nga xamante ni neexul ci teggin ngir daal di ci jaaraat, waaye daal audio yu xaw a doy waar la. Pendo, noo jàngatee tey transféré audio jàmbur, maanaam man ma jël sa audio transféré ko?
Waaw, yow boo jëlee sama audio transféré ko, li nga ci jublu la rek. Xam nga am na ñoo xam ne enregistré leen dafay baax.
Waaw, ah, am na ñoo xam ne enregistré leen dafay baax, lu tax?
Waaw. Am na ñoo xam ne lu ñu wax weddi ko. Waxuma ndax audio yi de, parce que man dégluwuguma audio yi. Audio yi ñuy wax ne mi ngi jaar ci diggante nit yi, dégluwuma yooyu.
Pendo,
Mais dama lay wax ne la am na ñoo xam ne booy wax ak ñoom fi réew mi toll, looy wax ak ñoom na doon lu leer, ndax lu ñu wax dañ koy weddi, danga koy enregistré.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Maa la wax li Alaaji Maalik kay laa la wax.
Kon yow da ngay enregistré waate.
Man duma enregistré waate parce que mënuma ko, mais dafa am ñoo xam ne su may wax ak ñoom mën naa jël kenn sax mu doon ma témoin, parce que lu ñu wax weddi ko. Jamono laa lay wax de, fi jamono toll da ngay gis ku la woon ne la jànk, gis nga li mu sol jànk, te xoole bi muy wax ak yow barke Xalifa Maalik da lay diigal. Kenn bëggul kenn. Ñooñ laa lay wax, ñooñoo jar a enregistré. Ay jànk gis nga ko li mu sol, wuy ma jànk bi ngi génn, jànk bi ngi lii, di yàqal nit.
Te tuddul tur, di xaar mu tudd tur yow.
Vie wu jàmbur sama yoon nekku si. Yow sa vie sa vie la, sama yoon nekku si, lijjanti ma la sax, billaay wallaay. Sama soxla man daf maa doy 110,000 yoon. Su ma amul dara lu ma def may dem génne samay périg fóot ko. Su ma amul dara lu ma def damay dem seetaan sama documentaire. Su ma amul dara lu ma def damay dem nekk temps boobu maa ma naan garabu nalaw nalaw, mais nekkuma sa vie yow di ko lijjanti. Moo tax am na ñoo xam ne lu ñu wax dañ koy weddi. Léeg-léeg nga gis nit fenal la fen wu tooy xeeb, tegu ko fenn, amul preuve. Audio yàgg naa génn, du dëgg. Waaye man am na audio yoo xam ne preuve baa tax mu neex ma, ndax kay doon wax dafa enregistré. Parce que léegi Sénégal foofu lañ toll, ñu day yow ñëw wax ak yow waxi nit nga foogoon ne kii li muy wax te dara du ci dëgg. Barki Muhammad Rasulullah, li tax vaar am, vaar mooy audio. Audio weddiwu ma la, doo weddi, amoo loo weddi. Moo tax looy wax ci audio na man lu audio bu génn ñoo ne Penda Guissé moo ko wax. Billaahi wallaahi wala kitaab borom audio bu taxawee ma waxaat ko ci kanamam, ragaluma ko yàlla bind, lu ma wax ci audio ñeme naa ko wax ci sama kanam. Moo tax looy am na ñoo xam ne dana noo enregistré ndax dañ lay dugal ñëw ba sa biir kër puudaru solu ñëw ne la diw nee na. Nee naa leen Sénégal buñ doon teg diw di ko teg ne ko diw waxal li nga waxoon, diw a ngi nii toog, kon léegi ñu bàyyi diw nee na, kon audio dootul amati sax. Parce que bu ñu xamee ne yow mi ku la taaj taaj teesante moo gën a metti, te audio taaj teesante la. Donc dañuy daw yooyu noonu, te kenn ku ne di xam ki ngay waxal rek, tey wax ci loo xam ne yow bu nit ki taxee nga wax ko.
Dëgg la,
Man lu ma waxoon tey ci yow nga ne ma Penda Guissé dégg naa si man dara, boo ñëwee may la man maa ko wax. Ñaar mooy am, dañuy xeex rek wala nga baal ma ma dem nga dem, waa ñu jaar fa bàyyante, mais loo dégg maa ko wax.
dëgg la. Mais quand même Pendo, ku nekk xam na ni Viviane tey am na fu mu toll ci réew mi, comme yow ni nga toll ci réew mi, mu nekk star bu ñëpp di bàyyi xel quand même.
Nit ku baax, nit ku baax, xoolal yooyu yëpp du dara.
Tey kàddu yi nga xamante ni waxal nañ ko ko, est-ce que évité wul?
Kaay ma wax la, gis nga ñun ñi nekk artiste, waaye yow dama ni déggoo li ma la wax fii, lu fi rëy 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 Sénégal, lu fi rëy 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 ay jour la.
Ah bon, du dara, mais rëy na.
Tey la ñuy wax ci Penda Guissé, suba ñu wax ci Viviane, ginnaaw suba ñu wax ci Titi, ginnaaw suba ñu waxaat ci Aïda Samb, ginnaaw suba noonu lay demee. Route kii la, bul la buy tourné la, da nga yeew rek kenn yenu say wi. Xam nga yenu say, sayu matt bi dafa am kun koy yen. Sénégal looloo fi xew, yenu say. Léeg-léeg Maam Ndiaye Savon yenu say wi, léeg-léeg Mami Cobra yenu say wi, léeg-léeg man ma yenu say wi, léeg-léeg keneen yenu say wi, noonu la demee. Du dëgg. Viviane nit ku baax la, nit ku normal la, artiste bu normal la. Barki Serigne Babacar Sy laa la waatal, man benn artiste xolal fayul sama kër de, kenn benn artiste fayul sama kër. Waaye damay wax li ne ci nit ki laay wax. Viviane ni ngeen ko séenee ni mu jongomaa nii, li mu oyof fa ko dàq. Barke Salaatul Faatiha laa waat, man Viviane fayul sama kër, toogandoowuñu, naanandoowuñu ataaya, xaw ma fan la Viviane dëkk, Viviane xamul fan la dëkk. Waaye damay wax dëgg te yàlla tax. Ni mu wàccee boppam bay sol dàll carax di kaf ak yow, Viviane bu la gisee yow yaa koy gën a doon star ka moom. Dalay laxasu moom dafa firi. Est-ce que may dégg? Yaay faal la ba pare nekk nit ku baax.
Yàlla rek moo bëgg dëgg. Yàlla xam na ko. Man artistes yi Sénégal yépp samay xarit lañu. Waaye kenn ku ne mën naa laa wax kii qualité bi mu am ak kii qualité bi mu am. Viviane dafa oyof toll comme Adja Diallo ni mel. Yàlla rek a bëgg dëgg. Man damay wax dëgg man.
D'accord.
Fi ma taxaw sama bàmmeel laa taxaw. Viviane dafa oyof. Man oyofam moo ma neex ci moom. Firi bi mu firi daf maa neex ndax Viviane yéegul. Xam nga artiste da ngay ñu ne artiste lañ, dañuy daje.
Surtout.
Fa xel yay daje, ñun foofu la ñuy daje. Fa nit ña ne buñ fa nekkee léegi nga gis artiste bi yéeg ak bi yéegul. Du dëgg. Titi dafa ragal. Ragalul ci boo ko affronté wala dara, mais dafa yaru. Boo ko fekkee ci biir nit ñi fee rek lay dem toog. Moom noonu la mel, nature am la. Viviane dafa firi. Aïda Samb dafa yaru. Seen mu yaru. Gis nga ñetti différence yi ma la wax. Man maa leen man ñoom man ñëpp ma gën leen a rakkaaju man. Est-ce que comprendre nga li ma différence bi? Nga Coumba Gawlo nu mel. Ku nekk ak sa façon. Kii am na fii mu bii baax le na ko. Kii baax na bii, kii baax le na bii. Kon Viviane yaay fàll la, nan ko jàppee ni ñu ko gisee nii, bàyyi ko mu doxal, mu tàllal te day dem de. Xolam may na ko ko barki Serigne Babacar Sy Malick.
Ak coow li nga xam ne moom moo jot a am quand même, est-ce que mënul yàq dara ci carrière Viviane?
Waaye ban coow yow fii? Ban carrière lay yàq? Fii da nga fay déggoon kenn ku yàq? Xanaa fii yu gën a garaaw xew na fi te yàqul carrière. Fii Sénégal fii, wala yow nekkoo Sénégal? Guinée équatoriale nga ne. Arrêté. Sénégal lu fi yàq carrière amu fi de.
Mais xam nga tey dafa am wax yoo xamante ni buñ la ko waxalee dafay wàññi ci yow.
Déggoo li dama ne wax ak taatu neen ban moo gën a sedd? Ñu waxal la dara ak nga def taatu neen, ban moo gën a sedd?
Gis na de.
Waa léegi ndem taatu neen a yàqul carrière, nan la wax di yàqee carrière? Ban carrière la ñuy yàqee?
Rawatina jigéen.
Viviane mi génnee yëfam tàllal di dem. Viviane fi mu ne yéen a yor esprit sax Sénégal bi. Moom fi mu ne nii kii lay nurool, Beyoncé lay nurool. Def leen attention ci moom. Nekkul sax ci monde bi ngeen ne. Monde bi sénégalais yi di waxee nii nekkul fii, mi ngi ci beneen état.
Mais keroog bi mu génnee wax fële nga xam ne moom moo di TFM, ñu bëri dañoo wax ni Viviane af mbir mi laal na ko, waaye peut-être daf koy nëbbuwaale.
Waaye mais as gor, mais yow tam as gor gu set wecc ñu tuumaal la wala ñu waxal la loo xam ne du dëgg. Gor laa la wax de. Yow xanaa xamoo am na ñoo xam ne soo tiitee rek fekk leen ci biir néeg bi rek tiit def leen nii rek teg nga leen gàcce, dañuy foogoo ne sax peut-être wax nañ loo xam ne danga koy dégg. Gor la. Gor as gor dëgg boo déggee benn baat, as gor dëgg la ku deret. Xam nga gor nag di ko wax dafa man gëwuma gor laa, gëwuma ko. Man sooy wax gor laa dama naan doo gor. Gor du gor da koy jëfee, mais gor du ay wax. Dignité, soo ne dama am dignité, man dama am personnalité, dama naan amoo, dama naan amoo.
Di tagg sa bopp.
Ku ko am da nga koy wane ñi ñu gis ko. Mais as gor dëgg rek la ñuy waxal dara, nga xool ko ci kanamam mu feeñ ci moom. Mais légalisé yi mi ngi fi di am ñoo xam ne légalisé la ñuy dund, bu doon ñoom la fël nañu. Dama ne la taatu neen ak wax ju bon ban moo gën a ñaaw? Ah, wax ju fëlu nii rek dem ak taatu neen bu génn.
Ñaari doy waar.
Sénégal benn wax dafay rey kenn, dañ koy mbamb nii rek après ñu tàllal nekk ci leneen. Te Viviane nag ci yeneen ci jour bi ñu wane ko mu nekk ci yëf ya fële na ci dëkk yu baax yooyu, xaw ma kaan xaw ma.
Waaw, génn réew.
Waa kooku bu ko neexoon du toog.
Dëgg la. Viviane bu génnee dëkk bi am lu nga xamante ni mi ngi koy dox yi, keneen mi ngi ci réew mi. Gis nañ ko sax plateau bi nga xamante ni moom la mujjoon a def boobu jamono, dafa jooy ba daanu. Ñu bëri ci Sénégalais yi tàmbali woon ko sax di ko yërëm ci loolu, muy Amina Poté quand même. Mu nekk jigéen bu nga xam ne wax na ko ñaari doom la ko Yàlla may jamono ji, mu koy dund ci anam bu metti. Dégg nañ ko sax mu wax ni dem na bay xaru ci mbir mi, waaye am na leneen lu mu xalaat lu nga xam ne moom moo tax mu dellu ci ginnaaw. Tey quand même Amina Poté mi nga xam ne peut-être bu dee Viviane attan na ko, moom attanu ko, lan nga koy wax ci loolu?
Amina Poté ko gën a attan.
Ah bon?
Attan na ko. Yow tam képp koo xam da nga taxaw ci caméra yow it attan nga yëpp yow it.
Mais jooy yi mu jooy ba daanu.
Waaye déggoo li ma la dama ne la jooy yi mooy da ngay dem ba da ngay yegg sa rëkk ci miir bi rek karaake. Lii moo dal Amina. Mais dama lay wax ne la képp ku caméra di tiim laa la wax ak micro mbaa ngay liggéey ci télé bi, àddina wërngal képp ñaata bët ñoo lay seetaan, boo attanul wax yi xoole yaa ngi ca ndox ma. Lu mu xewle Amina fitam yow tam luy loolu. Sénégal fii nii ay wax xool ku ne na nga xaar sa nar ñëw ci sa nar ñëw ci yëf yi. Chaque jour nit am lu ko naqari, chaque jour nit nettali lu ko naqari, jooy. Sénégalais naan non kii jooy li muy jooy gëmu ko, fekk xam na li muy jooy lan la.
Dëgg la.
Nekk dëkk Sénégal juddu rek ñu ne la ban hôpital nga juddoo, nga xoolee ni muy Sénégal dafa metti. Foofu la coono njëkk a commencé. Da ngay am loo naqari, mooy dugg nga ci dëkk boo xam ne da ngay souffrir ba ba ngay dee, mooy dañ lay teg ay naqar, xaritu naqaru xarit, naqaru mbokk, naqaru doomu nday, naqaru doomu baay, naqaru xam nga naqar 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 naqar.
Naqar plus naqar.
Voilà, donc yooyu dañ koy sóoraale, surtout ñun ñi nga xam ne tubaarkàlla macha allah téemi ñaata bët moo ñuy xool par jour. Waaw, mais ñun ay gor lañ nag, ay nit lañu nag.
Dañu waxante dëgg. Am na loo xam ne boo ñu ko defee dafay feeñ ñii automatiquement. Noonu la ñu mel. Ñi ngay gis ci télé yëpp noonu la ñu fragile. Mosoo gis kenn ku ci télé ku dëgër dëgër boobu amul. Am na wax yoo xam ne bu ñu la ko waxalee, bu dee góor nga dangay bu dañu lay xool xam ne yow mii affaire bi laal na la. Yow tam bu toogee Amina bu karaakee sax, Amina xëy na dafa dem ba sës peut-être way bi mu doon déglu. Xam nga tamit am na problème yoo xam ne soo ko amee doo déglu way yu man Saat bu Sàmb mënu ma ko déglu su ma amee lu ma naqari.
Ndax lan?
Saat bu Sàmb mënu ma ko déglu su ma amee lu ma naqari. Saat bu rek moom laa mën a déglu jooy ba sama xol féex ma giif. Mais musique bu ma ko doon déglu léegi nii damay fàtte li ma naqari. Mais heure boo ma gisee may déglu Saat bu rek xamal ne am naa lu ma naqari. Daf may defal, damay apaiser su may déglu Saat bu. Mais musique su ma ko doon déglu ba suba musique musuma defal, xanaa yokk ma naqar lay def.
D'accord. Ñu bëri dañ jàpp ci sénégalais yi que ni Pendo amul dara lu ko naxari si àdduna quand même, parce que bu ñu ko gisee si télé ak ambiance bi muy doxee, peut-être ñenn ñi bu ñu ñëwee sa kër, ambiance bi nga xamante ni moom ngay doxee, ñu bëri jàpp nañ ni Pendo amul naqaru àdduna.
Non, aw ma naqaru àdduna nag, Yàlla xam na loolu. Xam nga lu tax aw ma naqaru àdduna?
Pendo, yow di nga toog ba jooy, di nga toog ba fàttaliku ba jooy.
No, allahu akubar, man jooykat baa ngi, man sama turandoo dàqoon jooy ci àddina.
Jooy.
Man sama turandoo ki ñu ma tuddee man Pendo bu mag moo dàqoon jooy. Sama turandoo da doon jooy ba ndeysaan dégg naa mos na benn dem benn xew, ndekete xew la ko tegoon mu nekk dëcc. Sama turandoo dem fa jooy dëj jàmbur ba yëpp. Man jooyee taxoon ñu séparé woon ma ak sama yaay ba nekkee xale, ma ñu yóbbu ma Tëngéej, ma yaroo ji fa. Man maa gën a gaaw a jooy ci àdduna. Ku ma gis da ngay foogoon damaa dëgër, dëgër nekkul ci man.
Pendo, ban moment ngay toog xalaat ba jooy yow?
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, tey ci suba rek fii laa toog, fii ma toog nii, fii laa toog, damaa jooy ba sama xol bi féex sax tabaski. Loolu xaw ma lu ma koy def.
Jooy bu waral lan? Lan moo ko waral?
Xëy na sama xol mooy bés bi mooy yërëmtalu. Man dem naa Europe rek toog nii Sweden, teel a yeew rek laa def, toog nii di xool temps bi giri rek ma jooy.
Ah.
Barki Khalifa Malick, man maa gën a gaaw a jooy ci àdduna. Man dëgg boobu am na loo may nettali léegi ma jooy. Billaahi wallaahi, te sa problème lay doon yow, ma jooyal la ko. Man nit ñi kiñ ma teg duma kooku, dëgëruma. Duma nit ñooñ sax, dëgëruma, yoruma xol yu metti yooyu quoi, bonuma xol. Man damaa gaaw a jooy moo tax. Man
Mais am yow am nga loola naqari Pendo Guissé? Yow est-ce que am nga loo xamante ne naqari na la quand même? Loolu question la bu sénégalais di laaj.
li ma naqari mooy xanaa des fois su ma déggee rek commentaire yu bon yi yooyu rek amay metti de, mais fi ma gisee bariwul lu ma naqari de.
Waaw,
Dama am uffeur bu mag, dama koy déglu féexal sama xol.
ndax ñëpp nee nañ dangaa dëgër yow say jooy moom.
Non non non, dëgëruma nag. Loolu dama koy wax sénégalais yi pour ñu xam ko, du ma nit ku dëgër. Billaahi wallaahi wa taala. Yow tey li nga xam ne yow da nga koy jàpp, man dama koy baale.
D'accord.
Barki yonent Yàlla Mamadu, yow li ngay jàpp yow dëgëral ko nii, man dama koy baale. Mais xam nga lu ma bëggul yabeel, te yabeel dafa am fii ci dëkk bi, moo tax des fois du ma nangu loolu. Léegi nag comme bi ma jëlee sama lépp jox ko cybercriminalité, damaa noppalu ko. Xam naa loolu moo ma apaisé nii, ma xaw a féex nii.
Gars yi ragal la.
Mais non, du ragal la, ragaluñ ma sax, parce que dama siqul ak ñoom loolu. Man xam lu ma bëgg? Dëgg. Man fu dëgg nekkul bëgguma, fu dëgg nekkul bëgguma. Man damay bëgg wax dëgg bi. Man léeg-léeg problème mu jàmbur ma bëgg ne ko yow doo wax ne yow man ñun ñaar ay mbokk lañ, pour ma wax la, waxal la dëgg bi. Nga ne ma yow de yaa seytaane, du sa yoon. Ma ne ko déedéet, dama la bëgg a waxal dëgg bi, parce que man des fois ma toog na santé la nii wala ci internet bi, ma gis nit muy wax, ma xam ne kii li muy wax du dëgg. Billaahi wallaahi, may toog nit di santé la nii, nit di wax, artiste laa wax de, wala théâtre kat wala waree ba keneen ak keneen di wax, ma xam ne kii li muy wax nekkul dëgg. Bëgguma bu caméra yi tàkkee nga wax lu dul dëgg, daf may merloo. Fi ma toog du ma ko sant, damay tëb, parce que damay xam ne lii nga wax du dëgg. Maa bëgg dëgg, moo tax artiste yëpp nekk sama xarit, aw ma farfarloo ak kenn.
D'accord.
Waaye nag ku ma defal lu baax dama koy wax, ku ko deful doo ko dégg.
D'accord.
Yàlla dogal na loolu.
Alors.
Ma profité di gërëm Wally Ballago Seck, ndax ku gërëmul ni doo gërëm Yàlla.
Ndeysaan. Wally Seck danañ ci ñëw, bugguma nga laal foofu, danañ ci ñëw ngir ñu tëj partie bi nga xam ne fa lañ tolloon.
Waaw, kay bàyyi Aïcha tàllalal.
Ka nga xam ne moo waral coow lii lépp muy Kouthia, tey audio yi nga xam ne fuité na wala ñenn ñi sax wax ni dañ koo partagé, est-ce que xaaroon nga ko ci moom?
Man ndax dégguma ne la Turki laa jóge, man déggaguma audio, te xam nga comme déggaguma audio mënuma séddale, partagé gu ma, dégluwuma ko.
Mais coow li dégg nga ko quand même.
Man du ma déglu yow. Man fi ma nekkoon temps bi moo ma may woon ma doon déglu. Man ci xew laa nekkoon bi audio yooyu di am.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Bi ma ñëw 2 jours 3 jours ñu tabaski, kon man aw ma temps wu déglu yooyu noonu, te du ma foo ci kii TikTok bi.
Waaye gis nga ko ci internet bi.
Non non, du ma xool.
Woman King laa doon seetaan. Xam nga maa ngi koy wax nit ñi foogoon ay ree la.
Waaw.
Man dama am personnellement, xaaral ma woon la sama TikTok. Ma wan la man lan laay ëpp lu may seetaan ci TikTok. Du lépp laay seetaan. Yii nit ñi di xool, xooluma yooyu.
D'accord.
Nekkuma ci yooyu, du ma xool lu bon.
Nekkuloo ci yooyu.
Naa xool nag, xëy na peut-être naa xool Kouthia lu mu def ak yooyu noonu. Gis nga lii nii? Yaa ngi gis lii?
Waaw, la xew bitim réew.
Du gis nga? Gis nga contrôlé par policier bi. Léegi damay dugg fii nii, ñu jox ma lépp man. Merci beaucoup. Lii laay seetaan. Gis nga daggit daggit yi ngay gis nii, yaa ngi koy gis yow?
Bu baax, bu baax.
Yaa ngi koy gis nii? Daggit daggit yi mën naa koo topp fi ñu toll nii, du ma bàyyi. Ma di ko topp, di topp, di topp ba xam histoire bi fan la finwee. Fan yi xam laa doon seetaan? Xale yi dem États-Unis jaaree ko Afrique, ñi jaaree Brésil. Comprendre nga, ay Bogota, ay yooyu noonu, dëkk yooyu, ay Colombie, yooyu laa doon xool, di xool xale yi seen trajet bi ñuy dox. Am foo xam ne géej gi dafa am.
Ngir mën a dugg États-Unis.
Waaw, ngir mën a dugg États-Unis, may xool yoonu suuf bi, xale yi bu ñuy jaar lan la ñuy am. May xool, ma leen xool ay africain comme man, sol ay daal dugg ci dex goo xam ne dafa am ay jasit, am ay jaan yoo xam ne buñ la màttee sur le coup ngay dee, di gis ay nit yu dee ci mbedd mi. Yooyu laa pour lu may sant documentaire. Barke Serigne Babacar, dugguma ci daray kenn.
Waaw. Coow li yëgoo ci dara.
Sama yoon da cee nekkul. Man xam nga dafa am yoo xam ne dama pour man déglu ko sax perte sama temps la, du ma déglu yooyu. Parce que man ay bu jàmbur bugguma koo dégg, Yàlla xam na loolu. Man ci li ma ne damay ne man mën naa concentré wu léegi nii ci li ma la wan ni daggi daggit yii nii. Léeg-léeg ma xool tubaab ñu won ko un bon leçon, leçon bu normal, ma xool ko léegi nii, ma ne lii ndeysaan lii sénégalais lañ ko waroon a wan.
Nga topp loolu.
Franchement ma topp affaire bi di topp di topp. Des fois ma xool ñu ne jàpp nañ kii waa JFK ni ñuy jàppee drogue, ma topp loolu, topp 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 ko ba xam première partie bi, deuxième bi, ba 10e partie bi. Donc loolu damay tout le temps damay ko saan.
D'accord. Yow daal yooyu la intéressé.
Moo tax ay voilà, yooyu moom may ku nekk ak TikTok nag, ku nekk ak lu la intéressé. Man yooyu moom ma intéressé.
Ci li la intéressé lañ lay wan.
Léeg-léeg voilà, léeg-léeg ma xool live ni comme kenn ma muy live, ma gis ko ni ma am envie dugg rek, ma dugg si live bi jàppise tuuti daal di génnaat dem. Mais nekkuma kuy nekk foofu, déedéet déedéet. Man sama li ma intéressé, comme nit ku ne dafa am loisir. Man sama loisir mooy documentaire National Geography. Yooyu jànguma, dama koy seetaan di comprendre, di xam.
Am na solo.
Tey bu ma doon dem États-Unis tey nga bëgg maa dénk sac, damay bañ parce que seetaan naa ko ba pare. Est-ce que may dégg?
Muus nga ci.
Je regarde trop de films.
Jeex na.
Voilà, maa ngi nuyu ki ma ko doon wax, di la wax maa ngi lay bigg bu baax, jëgg Malick Fatim, maa ngi lay bigg bu baax a baax.
D'accord.
Moom ma doon wax penn tu regardes trop de films.
Ndeysaan.
Loolu doon.
Macha Allah, am na solo. Ayca, fi ñuy tàggatoowee moom moo di Wally Ballago Seck, fa nga xamante ni fa laa bëgg ñu tëjee ko, mu di sa xarit, di sa rakk.
Kim
Bëri na nag wax dëgg Yàlla actualité yi nga xamante ni peut-être xaw nga koo dégg ci moom, mu di dàll yi nga xam ne mujjee na koo sol, mu jur coow lool ci réew mi, askanu Sénégal ku nekk ak na nga ko jàppee. Jamra sax wax ni moom bi la yoon du ci dugal loxoom, waaye dafay jot ay menaces yu nga xamante ni teg na ko ci kaw Wally Ballago Seck, wax ni bi mooy dernier am. Alors dàll yooyu, ban jàngat nga ci def quand même ak sénégalais yi ni nga xamante ni noonu lañ ko apporté ak coow li?
Daal yi xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy bañ. Xam nga asgor nag, dama lay wax ne la asgor day nangu. Xam nga Moor wax na ko Viviane barki démb ne ko teel a nangu day yombali duma.
Waaw.
Man de nangu naa, man damaa nangul Waly. Moo tax mënumaa sonn. Dàll yooyu noonu da nga koy xool xam ne lii couleur yi ñu wax sax at couleur dàll yi dafa bokkul. Xam nga nag ndeysaan bëgg a tooñ weesuwul ka nga xeexaloon dee na.
Ah, sori na.
Waaw, bari aw ay weesuwul ka nga xulooloon dee na. Du dëgg. Ama nga topp nit rek di wax benn di wax di wax, am na benn instant man dama ne dëgg-dëgg nag waale am na ñoo xam ne man des fois dama naan di topp si ni sax di la wax yenn yi da nga may gën après. Franchement dañ bàyyi jàmbur mu doxal nag. Lati Jóob déggeen baay joori si déggeen baay dafa am ñaan way jude ku dégg yaayam li mu ko wax tey ci tabaski gi, barki Sëriñ Babacar di nga moytu xale bi. Xam nga lu tax yaayam wax na tey ay wax yoo xam ne dafa leen ne ki ne li mu doon wax ci xolam la ko jëlee. Dañ bàyyi jàmbur mu doxal rek nag. Billaay wallaay artiste la. C'est que gis nga il faut que ñu détailler nit simple, nit ordinaire ak artiste. Yaa ngi dégg? Beyoncé boo ko fekkoon léegi këram du sol loolu. Viviane boo ko fekkee këram du sol loolu. Titi boo leen fekkee seen kër duñ sol seen yére yi ñuy sol nii, déedéet. Sëru parewoo la ñuy sol ak owu débardeur.
Waaw.
Wally Seck boo ko fekkee këram tubéy blouson lay sol ak ay carax. Waa dama ni bu nekkee artiste nag, artiste boo xam tubaar fakàll masha Allah, ah fi mu yegg nag ci musique waratul solandoog nit ñi yére.
Sori na ci.
Dëgg la, ñun il faut ñu xam loolu. Fecc bi muy fecc nii, mais Michael Jackson day fecc.
Mais day tax mu sol couleur bu ko neex quand même. Est-ce que warul éviter couleur yi?
Waaye non non, mais dama ni ma ne xam ngeen lan la. Waaye yéen asamaan boobu di def ni asamaan kii artificiel bi léegi asamaan lan la?
Waaw, asamaan kenn du ko plainte.
Déedéet, damay laaj rek. Asamaan bi des fois mu def arc-en-ciel, des fois ndox taa fenn nga gis mu def arc-en-ciel.
Waaw.
Léegi loolu lan ndoxu ndox boobu ndoxu lan la?
Waa ñooñu kenn xamul ku leen plainte.
Waa déedéet déedéet, non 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 non, yéen di kaay leen ma wax leen. C'est que yéen da ngeen a bëgg a jël benn affaire di ko ay wax, te man gisuma ci wax.
Ah déet.
Artiste la, Moom Wally Seck war naa mën a sol paillette buy tàkk ba bëtu nit yi di lumière yi di jàpp nit ñi. Michael Jackson gis nga yi mu doon sol. Artiste la, artiste moo war a uute ak ña muy fekk ji, parce que moom la ñëpp di xaar. Ki ñuy fay pour seetaan ko, kooku bu génnee nit ñi dañu war a xam ne kii moo tax ñu fay. Yaa ngi dégg lu ma wax? Est-ce que Viviane yi muy sol nii, gis nga ko li mu sol bi mu demee Paris, yére bu am vert jaune rouge noonu, est-ce que di nga ko dem yóbbu xew? Doo ko def, doo ko sol. Keroog Titi am na lu mu sol, yow doo ko sol. Est-ce que comprendre nga? Te am na loo xam ne man ñeme naa ko sol, yow doo ko sol, parce que amul tax man dañuy fay pour gis ma, damay organiser dara ñu fay pour seetaan ma. Wally dañuy fay pour seetaan ko, kon il faut ñu bàyyi ko moom mu différent tuuti ak nit ñi. Waaye Wally bu melee ni yow miy seetaan kon da nga naan mais lu kii moo tax may fay sama xaalis, déedéet. Il faut mu impressionné la si dara, mais Wally il faut mu fecc.
Dafa sol comme yow.
Artiste yi dañu war a jàng fecc. Oui.
Waaye feccin ba nag.
Non non non, fecc ma ne amul de fecc ba xamala la. Yéen gis nga Sénégal dafa am foo xam ne stress dafay toll, magi dee mbayaa ñuy def nii nii dina ma xam nga liy fecc mbalak la.
Waaw.
Loolu la nañu gis nga des fois nañu jël affaire yi di ko oyofal, même si c'était que tey Demba sama frère lañ ko doon wax, tey nii laay waxee, nañ ko oyofal. Des fois dara ñoru fi bañ koy màcc, des fois ñu jël benn affaire boo xam ne jarul wax sax ñu taawi ko. Ñun ñoo am jot bu bari franchement, parce que man mënu ma gis nag boobaak tey ñoo ngi wax, yow ngay dox di tàllal tabaski bu jot mbaa korite bu jot nga battre record bi. Ñaata nit ñoo fi ay milliardaires Sénégal?
Bari nañu.
Li Wally di def dañ ko def, pourtant mën nañ ko def. Waaye am na ñoo xam ne bari koppar taxul nit ñi wuy si la, déedéet. Am na ñoo xam ne am nañ milliards yu bari seen buntu kër, bëgg nañ sax nit ñi taxaw fa, nit ñee bañ, duñ dem foofu. Est-ce que comprendre nga? Am na nag ñoo xam ne ñi ngi def, waaye Wally peut-être ña muy defal ñooy génn di wax, du dëgg. Waaye am na artistes yoo xam tam ñi ngi def, parce que dégg naa même Pape Diouf def na, du dëgg. Peut-être dafa law, dafa Pape Diouf fa jaaree boor bi, Wally Seck jaaree boor bi.
Joxin wee bokkul.
Waaw, non non non, joxe nii bokk nañ sax, parce que da ngay jox nii rek mu wax. Tey Pape Diouf man su ma joxoon nii laay toogee si télé bi wax ko, du dëgg. Waaye man jabaram bëgg na ma bëgg goo xam ne barke Seydina Muhammad fu ma ko yaakaaree wu rek la ba baat ñëwee ci man, Yàlla xam na loolu, du dëgg.
Ndeysaan.
Kon ñamu jox ña ngay wax feneen, yéen a ci jotul, parce que fii kuñ fi defal nga wax ko, kuñ fi defalul doo ko wax, du dëgg. Kon noonu la. Man def naa, may naa xar, man maye naa ko, mais kenn yëgu ko, parce que ki ma ko may kooku bu dee moom ngeen xaar doo leen ko gis, parce que kooku xamul kenn. Benn paa la, fii la nekk, paawu soose, fii lañ dëkkoon, ñoo jàkkaarloo woon kër.
Ndeysaan.
Chaque année man maa koy may xaru tabaski, ak xar bi nu mu mën a toll dama ko yar ba nu mu mën a toll.
Yaa koy jox xar. Ndeysaan.
Sama rakk bu góor maa ko may tey, boo leen ko dékkoon micro bi léegi mën na leen ko wax, du dëgg. Te su ma Yàlla mayoon li mu may Wally, barki Serigne Babacar Sy ma defee ko ni mu koy defee, barki Alaaji Maalik, ndax ëpp ma xol bi nag.
Waaw.
Wally ta ab tab la, tabay joxe. Am na ñu yor li mu yor te néeguñu ko, du dañoo bañ de, dañ ko néegul. Yow tam joxe di nekk ci xol, xaalis xam nga xaalis xam nga fu mu toll ci xol, nga jël ko noonu tant de millions yooyu yëpp nga jël ko maye ko.
Sori na.
Après nit ñi di wax ay day wane woog day sàmbate. Non mais ku ñu may nga wax yow lan moo xew? Te léegi sax def di def taal lamp yi dafa xew, parce que dañuy weddi say wax. Salaamaaleykum, luy loolu dëgg la de, def di taal lamp yi dafa leer naññ, parce que dañuy non mais yow léegi dañ la yóbbu vaar nga taalal leen lamp yi, c'est vrai, pour wan leen ne yéen a ngi wax ci man lu ñaaw, waaye man maa ngi def loolu noonu dafay baax ci liggéeyam, parce que xamul tax yéen a ngi koy waxal lu ñaaw te tontuwu leen.
Maaleykum salaam. Ay ci Pendo. Vaar. Gën leen ko yombalal.
Mi ngi leen di tontoo ci beneen boor bi, mooy damay def wax woo caméra yëpp ñu ñëw may leen, man damay def ay don, parce que man bu may dem camp pénal je préfère journaliste yëpp ñëw.
Waaw.
Viviane keroog bi muy dem camp pénal yéen ñëpp yéen a fa nekkoon. Kon noonu la affaire bi demee. Bu kenn gis nit di def dara ñoon waaw ngistal la ci bëgg ak def la ci bëgg xoolal, waaye yow moomu di ko wax ngistal nga, est-ce que def nga?
Am na solo. Question la.
Saaku pomme de terre sax boo ko mayee def nga. Nan waxante dëgg, lu waay fu ko waay mënee na ko def. Man xam nga lu ma bañ, amoo almet, amoo cigarette, sa tubay fëq ci ginnaaw, yoroo junni nga bëgg a tooñ. Barki Serigne Babacar, amoo almet, amoo cigarette, sa tubay fëq ci ginnaaw, amoo junni ngay tooñ. Mënoo, laajuñu la, defoo, mais bàyyil nit ki. Wala Wally Seck moom laayik ou non laayik dem na, laf cat rek dañ koy waxal, mais laayik ou non laayik Wally fi ne nañ ko nangu. Barke Serigne Babacar Sy Malick li mu mën ak Viviane sama xarit bi, waaw, ak Mamadou Yetta Saay.
Ñoo ko mën. Jeex na. Jaajëf Pendo.
Mamadou Yetta Saay, bu leen dagg sama yëf de, Mamadou Yetta Saay borom ndox mi, sama xarit boobu, barke Serigne Babacar askor boo ko teralee tër ko yow.
Déglu ko borom ndox mi. Ayca.
Ñoo may kuy mu rafet, xar bu rafet bu am jóolooli,
Ndeysaan. Xar bu raara ngoog.
xar bu raar bu am jóolooli, Mamadou Yetta Saay.
Ndeysaan.
Ma koy gërëmee nag tubaarkàlla masala Cheikh doomam, waaye damay gërëm tam sama xarit yëpp nag, ndax nag man tubaarkàlla Man ay tabaski am na sax ku ma ko wax. Ne ma yow moom xaw ma lan ci benn commentaire, ma ne ko ndeysaan xoolal kii. Léeg-léeg ma tëdd ba xaaja guddi 3 heures du matin, sama xarit di anniversaire, ma jóg poudre ak poudre ni mu mettee guddi. Ma jóg def vidéo sàjj anniversaire, woy ba sonn, yuuxu ba sonn. Bu ma teralee ma taxaw wax ko ngeen ni pour lan, xamoo leen fu ma ko jëlee, xamoo ndax ca yuuxu yëla woon. Ma am ay nit yu may jàppale, dama koy wax bis yi la ñu am.
Dëgg la.
Baye Modou Kane dama koy gërëm bu baax, sama tailleur.
Jërëjëf.
Du dëgg, di gërëm Fatou Maytas, xarit bi may, xale bi may defaral sama bopp. Di gërëm Marème Soda mi may àndal su may liggéeyi chaque jour, l'infatigable boobu nga xam ne tubarkalla fu ma ne mu ne fa. Du dëgg, di gërëm nag sama xarit yépp, commençant par Dia Assou Sare, Momi Seck, Adam Gomez, Fatou Meng, Adama Mangane, Awa Cheikh, Mariwan, Mariba, sama xarit yooyu nga xam ne xam nga dañ may dimbali. Voilà, jey na ba daabo mbaalo daabo, ñu di ma dimbali ci seen wërsëg. Barki Serigne Babacar Sy, man Sénégal ba mu daj maa fépp ay xarit yu baax. Ku ko weddi nga génne sa xarit ma xool.
Waaw.
Lii laa wax.
Jaajëf.
Ren nag Viviane daal di ciy xëpp cocktail molotov.
Ah.
Waaw, Viviane ay nervi la yónni sama kër.
Dóor lan? Ah.
Waaw, li mu dóor kay duma ko wax nag fii nag tubaarkàlla.
Dóor lan? Ah.
Viviane ne non non, oto bi dara nekku fa de, Yàlla min tiim xam na ko, ku fa toji da ngay sonn sa bopp, ndax oto bi këyit sax fanaanatu fa, xam lu fa nekk, pagu ndoxu yetta saa yi moom laa fa ne.
Dangay bañ ñu tojaat oto bi.
Xam naa ni ku ko toji di nga naan ba doyal.
Ay ca ñu tàggoo.
Ba pare oto bi est-ce que fan ci Sidi Diop toju koon, parce que dafa benn son, benn CD Sidi Diop bu ma réer sama oto bi, man CD yëpp a nga fa, bu Sidi rek laa fa gisul.
Question ba mu des.
Te waxoon naa leen ne leen su ma gisee ki toj sama oto, bu fekkee du fan ci Sidi Diop, ah déglu naa ay CD rek jël na bu Sidi bi, parce que Sidi dafa woy benn woy boo xam dafa maa neex, su ma demee bay bàyyi xalaat leen woy woowu dafa ko wër fa sonn démb, barki Mouhamad njàpp laa woon ne ko njàpp woy woowu si ban soo la nekk, mais man ki tojoon sama oto fan ci Sidi Diop la, tey laa koy leeral.
Waaw.
Parce que CD waale nga fa jëlu ko, bu Viviane nga fa jëlu ko, bu Titee nga fa jëlu ko, am na mélange bu ànd ak Aïda Samb jëlu ko, ñoom ñooñu xale yi ñëpp, am na bu Youssou Ndour jëlu ko, bu Pape Diouf jëlu ko, peut-être Pape Diouf ñaar laa ci am, mu bàyyi fa yu Pape Diouf yi.
Mu bàyyi fa yëpp.
Ki toj sama oto bi fan ci Sidi Diop la. Ba waaw kay, foofu laay tëjee.
Jaajëf Pendo.
Ki tojoon sama oto gis naa ko, Sénégalais yi noppalu ku leen fan ci Sidi la, parce que Sidi dafa way su ma demee bay bàyyi man xalaat leenoo, way woowu laa wër ba sonn gisuma ko, ma xam ne ki jël sama ki tojoon sama oto bi fan ci Sidi la.
Ndeysaan.
Léegi Sénégalais yi noppalu ku nan de jaratul may seet, bu fekkoon damay porte plainte rek dama naan fan feeñ naa.
Déedéet. Feeñ na.
Ki tojoon oto bi jërëjëf, xam naa ne fan ci Sidi nga, mais dootoo fa fekkaat Sidi, parce que dootu fa nekkati.
Jaajëf.
Fekk ji ko soirée Sidi Diop.
Fekki fa soirée si, demal soirée Sidi Diop direct nag, su amatee man sax nga wulal sama numéro ma jox la passe, moo ma gënal, bul tojaat oto bi, parce que Sidi Diop dootuma ko fi di ko laaj.
Jeex na. Jeex na.
Sama tojkat feeñ na, mooy bu mujj bi.
Boobay bu mujj ba. Jeex na.
Ñu fin may ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal yéen tam jàmm, di leen wax àddina bi nii la demee, nii laa mel nag.
Ndeysaan.
Xam naa ne dina la bett sax yow, ndax foogoon ngeen ni yéen tout le temps man damay gaynde laa buy simb.
Waaw.
Ay yow simb ma yow tam, barke Alaaji Maalik, xeexuma kenn, dóoruma kenn, yow man mu baax mii.
Buy xeex. Xeexu fay woo.
Ah, laajal Ami Diawara, boo bëggee xam ndax Penda Guissé dafa baax, danga koy laaj Ami Diawara, sama Gambien bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax ñëpp asalaamaaleykum.
Jeex na. Ayca.
Bu dee wax naa fi nag dara lu ëpp ngeen baal ma, tax xam ne nit kese laa, bu ma kenn yóbbu fenn nag, bu leen ma TikTok, bu leen ma taf, di ma wax dara lu ñaaw, dimbali leen ma rek yéen commentaire kat yi, dimbali leen ma laay pour non laay.
Waaw. Jaajëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jërëjëf, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal moom Pendo Guissé. Tey moom la ñu dalaloon, amoon mbégte bu baax a baax daal di koy fekk nag ci këram. Bisu tey nekk bisu tabaski, ñu koy jéggaluwaat bu baax a baax ci temps bi nga xam ne jël nañu ko, waaye tamit di ko sant bu baax a baax ci WFT bi nga xam ne ànd na ko ba nangul ñu entretien bi. Waaye noonu lay santé di gërëm képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Dakar Live TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous rek bu yàggul dara si beneen ndaje bu ñuy daje. Jërë ngeen jëf.